Yonent Yàlla Muusa ci aaya boobu njabar jàppoon Léegi
Baax na, baax na, baax na. Commentaire bu bari jor ko. Jor ko, jox ma 5 minutes balaa maa sama kër gi. Garaaw, garaaw, dégg naa lu mu wax, dégg naa lu mu wax.
Waaw, non, man damaa ñaanoon une minute, damaa ñaanoon une minute. Léegi dama koy ma daaneel.
Waaw, mais benn Sama temps bi départ na, sëñ bi, sama temps bi départ na, tëjal tuuti rek nga seetaan tuuti.
Waaw, ñëw ñëw ñëw.
Voilà.
Waaw, ñëw.
Awalan sëñ bi, fii kenn wax fi réewande. Ay aaya laa fi jàng ak ay xarit daal koy fii. Ay réewande kenn waxu ko fi. Daa fekk nit ki nag bu fekkee da nga koo jàpp di ko rambaaj sa xam-xam, dala naa da ngaa réew, da ngaa xamadi, yaa ngi saaga fii. Du saaga, rambaaj maanaam karawaas yi sa boppam moo saf. Déglu lii ma lay bëgg a wax. Yow boo toggee ci TikTok bii naan xaar ma xamul dara ci Alxuraanu Karim, mooy ku jaaxaan di saw. Kooku moom mooy li ngay wax ni dara nekku ci dëgg, te yow xam nga ne li ngay wax du dëgg. Doomu aadama yi lay déglu nii xam na ne yow li ngay wax ni du dëgg. Ànd ak loolu yaa ngi continuer di ko wax, ndax boo taxawee fi daan na xaar ma xamul dara ci Alxuraan, loolu moom mooy jaaxaan di saw. Loolu entre des guillemets la. Deuxième bi, xam nga nit man da xasante, loolu suñ mat dépassé naa foofu. Déglu li ma lay bëgg a wax. Da nga ne sànq tudduma ay affaire Suyuti yi, dama doon wax, dama doon bëgg a ñëw si Suyuti yi lan la wax ci sa xadis, ni ñu wëralee xadis, dégg nga ma, ak bay abay xuun yi ak iraq yi lan la ñu wax ci xadis. Loolu ñëwaguma ci. Nañ ñëw ci Alxuraan ji nag. Alxuraan ji moom boo ma ci woowee am nga oo nga pël ci guu xam soow. Sëñ bi, dama ne awalan da nga ne Moussa tiitul, gisul dara, dara jàpp ko, njabar gi jàpp ko moo tax tiitul. Ak xëy na Moussa moom xëy na ci la doon gis ay xar ak ay bëy, dañ ko toloon plateau ginaar, moo tax moom xel mu daal. Saxaru ayuna naas la wax, al am yabqa ala umumihi hatta ya'ti ma yuxassisu. Loolu bindaale ko. Bu fekkoon Moussa njabar gi jàpp ko woon, kon sunu borom Yàlla kon am goo rek a si seppi wala jàngoo usul, bindaloon nga yóbbaale ko. Ñaareel bi, Moussa yëg gi mu yëg njabar gi tiit moo tax sunu borom di ko defal. Déglul, da nga ne daa waroon a daanu, waroon a sànni yet bi. Xanaa xamu ne Yàlla bu mu koy defal boobu après la. Xul naa laa taxaf innaka anta al a'la. Daa doo koy wax ne ko wa alqi maa fi yaminika talqaf maa sanaw. Yàlla ba mu ko defalee ba noppi ne naka nag sànni sa yet bi, talqaf maa sanaw, dana wan na lépp loo xam ne sànni woon nañ ko. Du dëgg. Nga ñëw fee naa maan tiitu loon, bu doon jabar gi jàpp na ko day daanoog day xam ak fii. Ba mu tiitee ba noppi la ko Yàlla, ba ko Yàlla defalee ba noppi si la ko wax ne sànni sa yet bi. Voilà. Léegi dama la xam ne dinañu si Suyuti, dama la xam ne Suyuti si ba muy wax aqsaamul xadis yi nga xamante ne lii ñuy xamee xadis bu wér, lii nga wax ni ci boppam da cee bokkul. Maanaam lii ca sa règle bopp la boo xam ne premier jour ñu daal di dégg benn règle boo xam ne bu bees tàq la, boo xam ne si la ñuy xamee xadis bu wér bu wérul. Sa waxi bopp la, maanaam foo mu dëppoog Alxuraanu Karim, bu dëppoole Alxuraanu Karim xadis boobu wérul. Loolu yaa ko fente yow. Yow moom yaa raw imam Suyuti, yaa raw Iraqi, Bayxuuni yaa ko raw. Dégg nga maam, képp koo xam ne daa bind ci wàllu ilmul xadis, yow yaa ko raw, ndax yaa fi fent loo xam ne kenn mësu koo dégg. Sa wax jooju nag saa dañ la ko jël daal koy delloo. Sëñ bi, yaa ngi may dégg? Dama ne la xaddu saxiixu musnadun bi waslihi bi naqli adlin dabitin an mislihi. Maa ngi ci Suyuti, dama laa waxoon sànq dinaa ñëw si Suyuti. Bi ma lay wax sànq Alxuraan laa doon wax, temps bi jeex, 5 minutes mat. Bi ma naa dinaa ñëw si Suyuti, temps bi jeex pour wax ci xadis bi nga bëgg a dàq. Te yii ma wax la yëpp mu ngi ca càllale imaamul Buxaari, doo ci génne benn. Yemul foofu de. Walam yakun thadda wala muallala wal xukmu bi sixati wa dafi ala zahirihi la qata illa ma xawa. Loolu imaam Suyuti wax. Ak kan? Iraqi. Iraqi la wax ci ba muy wax ci wa ahlu, nan la ko waxee sax? Wa ahlu hada sha'nu qassamu, nan la ko waxee sax? Sanadu sunan wa ila saxiixi, ila saxiixi wa daifi xasan, fal awalu muttasilu bil isnaadi, muttasilu isnaadi bi naqli adli daabitin fuaadi an mislihi min gayri ma shuzuz wa illatin qaadixatin fatuudin. Lii ma wax la lii ak kan des na bay xuuni, dama cee war a doole bay xuuni wala ñaar yooyu sax doy na sëkk. Maanaam imam su ma ñëwee ci imam Suyuti yi, ñëw si imam Iraqi, day doy sëkk. Su ma si doolee beneen da ngay daanu fii, te man bëgguma dara di la dal, ndax Alxuraan gi ma xam ne maa ngi koy seet ci yow, damay bañ nga daanu xam. Parce que di wax sax soppee Alxuraan daa da nga koy yërëm daal, waroo ko di ko jàpp ni di ko xam nga di ko dóor dóori métti yi. Yow lii nga génne nii, règle bu bees bii nga génne nii ci naan daa wuute Alxuraanu Karim. Yow ku wax ma ban téere muhaddis, ba ban téere mustalahul xadis moom ma wax lii nga wax ni, wax ma kenn jiitu la si. Maanaam sanad googee da nga koy jam ba pare, maanaam nga dem jëli jant bi, dem jëli jant bi fee ci kaw asamaan sax moo gën a yóbbu nga naan da ngay jam sanad ga.
Mat na bi waxi noppi. Kan moo jëm xadis boobu sëñ bi? Kan doo ñu indil kenn, indil ma kenn ci borom xam-xam yi.
Sa temps jeex na.
Sama temps jéem waate, sama temps jéem moom te àgg naa sama kër.
Waaye nag waa ñëwal sëñ Saliou, sëñ Saliou ñëwal.
Sama temps jéem, maa ngi ñibbi, maa ngi si kër gi, egsi naa. Am nga chance yow, lii bu doon bëccëg la.
Waa sëñ Saliou, tijji sa micro, sëñ Saliou, tijji sa micro.
Dana mën Sama kër, déglu leen, maa ngi tijji buntu bi nii.
Débat bi dina gën a neex sax comme àgg na këram, xam nga ci yoon bi la nekkoon fi ne nii àgg na.
Bu doon bëccëg la dina mën ni mbàjjam gerte.
Comme àgg na sa kër débat
jaan mbaam mi ni nopp yi du dem. Am nga chance.
Da ngay xaaral ma tëj micro comme modérateur la. Ok, jërëjëf, alhamdulilah.
Mënoo tëj, boo tëj sama micro de, parce que yow nekkoo ko tëj micro.
Waaye yow sama temps la nga naan damay tëj sa micro, dama koy tëj nga naan.
Warul koo tëj, waaw, warul koo tëj. Léegi sëñ Xaadim tëj ko, waaw, incha
Allah. Waaw yow, waaye sama temps bi delloo leen ko 5 minutes, delloo leen ko 5 minutes, kon delloo leen ko 5 minutes, delloo leen ko 5 minutes.
Wàcc
boo waxee kay ma tëj micro. Waaw kay, yéegal leen ko, xaaral ma lonk ko, modérateur la, xaaral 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 ba mu yéeg ba pare nga defal ma temps, xaaral anamu xaaral de. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, képp ku ne njabar daf koo jàpp da ngay wax lu la neex ak koo mën a doon nag, moo xam suufi nga, moo xam wahabist nga. Wax jooju moom dama ci génnewut kenn, kenn laa ci génnewut. Képp ku ne njabar da koo jàpp rek ak koo mën a doon da ngay wax lu la neex. Xadis bii ci Buxaari wérut. Mais lonk ko anamu gisatuma ko de. Kon léegi baal ma lonko Nasir rek incha allah, na xaaral ma lonko Nasir, Nasir àggale ko ba keroog muy ñëw. Gisatuma ko de, gisatuma ko ci live bi de.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Xaadim alxuraan ji muy wax sax ndeysaan xamu ci dara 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 alxuraan ji. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aboubacar, ci débat lañ nekk, bul yàq, dañoo nekk ci débat la chaque ni damaa nekk ci débat. Ki may débat lay wër.
Dama cee
Ki may débat lay wër. Non, xaaral Aboubacar, yow Aboubacar say wax du jeex.
Siyaar nañ la bu baax kilifa gi.
Yow say wax.
Xaaral xaaral sëñ Saliou ñëw ba pare.
Aboubacar, yow laa sakkari damay bañ nga nekk fii di ma saaf, loolu lay bañ.
Ah, waaye man yow Saliou, lu tax nga weddi nii bi njabarkatu Firxawna yi sànnee seen
Waa.
Lu tax nga weddi nii Seydina Moussa gis.
Aboubacar, doo am ak muñ tuuti rek, ah sëñ Aboubacar.
Kon naa.
Waaw.
Mais Nasra, man xaadim lay xaar de. Ay Aboubacar, da ngay wàcc place xaadim nga yëg dimbali ma rek, wala nga wàcc benn suuf yanke. Mohamed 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 sama sëriñ, wàccee sa benn.
Non, wàcceel Mohamed 3 bi.
Moom ma xaddu saxiix ak yu kenn xamut waaye daal.
Bàyyi mu cëppeelu.
Yooyu da ngeen, waaw Mohamed, waaw am na ko wàcc, voilà. Léegi xaar xaadim alxuraan.
Wàcce am na ko.
Xaadim lay wër de, xaadim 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 xaadim.
Léegi da ngay xaar ba mu ñëw wala sëñ Saliou da ngay tàmbali wala.
Mais xaadim li ma bëgg a wax nii moom moo ko war a dégg di nu ma koy waxee te nekku fi, man xaadim lay débattaral di. Ah tamit da ngaa war a fàtte ne man 5 minutes 5 minutes lay am Nasr, 4 minutes yi laay wax xam-xam, yeneen une minute yi ma teg ko ci ab deram daal, ci ab deram comme yi muy def rek. Te man samay non man maam 4 minutes 30 secondes yi ci xam-xam laay wax, 30 secondes yi ci des ma teg ko ci ab deram, comprendre nga?
Sëriñ Saliou, Xaadim xaw na laa rey.
Dégg nga, xay xaw na la rey.
Yow moom amoo dara, yow moom amoo dara looy wax. Yow naa yow moom amoo dara looy wax. Yow moom amoo dara looy wax, amoo dara looy wax.
Léegi xaadim ñëwaat na, xaadim ñëwaat na. Sëñ Saliou.
Xaadim ñëw na, xaar ma wàcc, xaar ma wàcc, non bàyyi ma wàcc, bàyyi ma wàcc, bàyyi ma wàcc.
Non, mooy yow Nasir, yow yaay xaadim, yow.
Kay continuer ko, kay continuer ko, kay continuer ko.
Xaadim mooy Nasir, Nasir mooy xaadim.
Saxiix xula xaadim nee na ko xaddu saxiixi musnadun bi waslihi bi naqli adlin daabitin an mislihi. Laa ilaha illa allah.
Lan moo topp ci bayit bi?
Dara sëñ Saliou nekk fi naa xadis bi wérul, xadis bi wérul, xadis bi wérul.
Ah Nasir, Nasir, bayit bi xam nga lu topp bayit bi la moo ci topp?
Li ci topp su ma juumul, walam yakun shazan wala muallala.
Waa kay, léegi firil ma, waa firil ma.
Wa daafi.
Waa kay, walam yakun shazan wala muallala, loolu mën nga ma ko firil?
Waaw, te fekk nekkul loo xam ne si ni dafa am chaz. Chaz mooy xadis boo xam ne dafa beru quoi, riwaaya bi dafa beru, dafa am chaz.
Muallala.
Mooy nekkul lu ñu illaal, noonu rek laa ko mën a firee nag ci yow ci.
Mooy lu ñu ràggal quoi, lu wuteeg alxuraan nag dafa ràgg.
Lu ñu ràggal, waaw.
Yéen ci boppam li ngeen di jàng ci li ngeen di jàng xamoo leen ci dara.
Waaw, lépp lu wuuteeg alquran daa
Mu ne wal xukmu bi sixati wa daafi ba mu jeex.
Yéen fii ne nii Yéen bayit bi ngeen indi da leen a saaf, mais man instant yi ñëwaguma ci expliqué.
Ndeysaan. Mais yow indiwoo benn bayit. Problème bi mooy moom dafa indi bayit, mais yow indiwoo dara. Yow da nga naa xadis biiru xadis.
Man aaya alquran laa indi ba tey, kenn sañu ci.
Non, aaya yooyu non aaya yooyu moom wax dëgg Yàlla jotewuñu ak lii dara, jotewuñu ak lii dara.
Man suñu borom Waa, aaya da nga koy ñëw leeral.
Nasir yaay débat wala débat?
Non, Mouhamad Ba mooy débat.
Nasir yaay débat wala débat?
Mouhamad Ba mooy débat. Non, man moom genre kii yi du ma ci bëgg a
Non, man Yow bis lay débattre, Mouhamed Ba débat mooy moom moo bis lay débattre. Yow rek boo ñëwee nga bu la neexee nga jël.
Non, Mouhamad Ba ngay débat wal débat leen rek, man maa ngi ci suuf di leen déglu.
Non, man débattre Mouhamed Ba.
Après dinaa commentaire.
Nasir, yow laay débattral wala xaadimul Quran?
Après dinaa commentaire. Te itam Moussa Moussa bi la Xaadim wax tamit, Moussa bi la Xaadim wax nga ne foofu Moussa njabar gi jàpp, loolu tegoo ko fenn.
Non, yow doo def commentaire, da ngay débat. Waaw, léegi dama lay jox.
Non, man damay kii, maa ngi leen di déglu, maa ngi leen di
Am nga 5 minutes, leeralal loolu maam jabaru Moussa gi, leeral ko. Am nga 5 minutes. Dem na ci sëriñ ba kii cay caaxaan képp la nekk, cay caaxaan képp.
Baye terrori mais ni Cheikh Baye terrorisé Nasir tamit du yoon de, war nañ ci wax de. Ni mu terrorisé doomu jàmbur bi du yoon de.
Cheikh Baye tax mu daw di, Cheikh Baye tax mu daw di.
Non, loolu tamit du yoon de. Terrorisé doomu jàmbur ji nii, loolu war nañ ko kaas.
Sëñ Saliou, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Cheikh na maa ngi lay ziar baax a baax sama sëriñ.
Maa ngi ziar waat, maa ngi ziar Cheikh Baye, di ziar ñëpp rek. Sëñ Saliou, ban xadis ci ngeen di bëgg a munaaxasa nii? Man xamuma wax xadis bi ci lan lay wax, ci lan lay wax. Maanaam day wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo njabar mu jàpp ko, ci loolu lay wax.
Loolu lay wax, mooy xadis boobu noonu nga xam ne daa nekk ci Buxaari yi, Aïsa nettal ñu ko, daal ne yonente bi ku ñuy wax Labid ibnul Asam moo jël dara ci peñeem wala peñeem rek, jël ci karaw gu bokk yoon sallam, dugal ko ci ab teen, dégg nga maam, def ca lam cee def, def ci ay fas, xaw ma liggéey ko. Yonente bi dem ba mel ni xaw ma seetaan daf ko dugg, mu dem ba mel ni lu tàqali koog sagom daal. Maanaam day dem ba yaakaar ne def na dara, fekk ne defu ko. Dem ba yaakaar ne def na dara, fekk ne defu ko.
Nga xam ne xel bi dafa dem daal, nga xam ne saytaane moom am na accès ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko njabar.
Effectivement.
Maanaam xam nga njabar dafa bokk ci dafa maanaam waaw, xam nga tey par exemple buñ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo njabar, ñu ne fan lañ ko sukkandikoo? Ñu ne njabar daf koo jàppoon. Ñu ne fan lañ ko sukkandikoo? Ñu ne ci xadis. Kon ndeke saytaane ci boppam am na accès ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba lu mu bëgg a def ci moom def ko. Te jàpp naa ne kon yaakaar naa bu alquran waxee ne inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, Yàlla ne am na ci sama jaam ñoo xam ne man maa leen tànn, baal leen ma ma wàññi son. Xam naa sama kilifa yi ma fekk di wax ci seen kaw itam maa ngi koy jéggalu bu baax a baax, waaye dama cee bëggoon andi samay commentaire rek. Xam naa xaw ma xadis bi, gisaguma xadis bi boobu, ak bu dee xadis Sayyidatuna Aïcha boobu gisoon naa ko, waaye comme xaw ma woon ne ci ngeen wax daal. Waaye li ma bëgg a wax mooy loolu sëñ bi, ab jullit naka la ko mën a gëmee rek? Man problème la ci man. Kon day mel ni alquran ci boppam lam ñu waxoon ne la Yàlla waxoon ne am na ci sama jaam ñi ñoo xamante ni man maa leen tànn, yow Iblis mënoo ci ñoom dara, inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Baneen bi, Iblis ci boppam moo wax ci màggu Yàlla ne ñoom ñëpp danaa leen bewloo ba mu des ci sa jaam ñu seel yooyu. Ndax may laaj ba xam ne jaam ñu seel yooyu noonu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee bokkul wala gënu ca? Loolu ab laaj la. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee bokkul, waaw wala déet? Loolu ñi gëm ne yonent bi dañ koo njabar nag laa laaj bi. Bu dee ne gëm nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ca jiitu, naka la ñu mën a gëmee xadis bi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo njabar ba lu mu def sax day fàtte ne defoon na ko, wala defagul dara fàtte ne defoon na ko, comme day sikki sàkk ci ay mbiram ak yu demee nekk noonu? Loolu sëñ bi lu teer lu doy waar la. Ab jullit naka la ko mën a gëmee? Léegi nag bu dee ne nag tey par exemple dañuy gën naan bépp xadis boo xam dafa ñëw ci Buxaari rek wér na, xadis bi moom wax dëgg Yàlla ab jullit bu ko gëm, gëm na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo njabar, te njabar bokk ci xeeti jëf yi nga xamante ni seytaane yi ci boppam ñoo ko tasaare ci kaw suuf si, nga xam ne benn pouvoir la ci seytaane am. Kon day mel ni seytaane ci boppam dafa am accès ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci mën a jaar ci ay pexe ba njabar ko, ba lu mu ko bëgg a def loo def loo ko, ba lu mu ko bëgg a sànq sànq. Kon day mel ni message boobu day mel ni en tout cas daal ci gàttal, jullit bu gëm ne yonent bi sallallahu, képp ku bëgg a gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo njabar mu jàpp ko, man jàpp naan ab yéefar nga. Ci gàttal, ngeen baal ma ci waxin wi, ci gàttal noonu laa ko mën a tënkee. Képp ku gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo njabar ba jàpp ko, jàpp naa ne weddi nga alquran. Lii laa bëgg a wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Man de xadis bi imam Moustapha Gueye moo ma ci yee. Dama koo gëmoon, man ci ñi gëmoon lool ci laa bokk de. Mais comme man Yàlla daf ma defal tawfeexu, man imam dama ko mën a déglu. Imam Moustapha Gueye daanaka moom lay wéttalikoo tafsir alquran, ma koy déglu Bàqara ba naa si ma tàmbaliwaat ko. Waaye bu iskee fii rek sama xol bépp day sedd, dama koy ñaanal. Waaw, moom moo ma yee ci loolu, moo ma ci yee. Bala sax dem na ba ne sax suñu sëriñ si nekk fi sax, képp koo xam ne képp kuñ ne woon que diw daf koo njabar ba jàpp ko, da nga naan loolu xel nangu ko. Exemple bi may joxe képp, man Sëñ Tuubaa Seexul Xadiim, man gëwuma ni nit mën na koo njabar ba jàpp ko. Moo xam Rom nga dëkk, moo xam Inde nga dëkk, moo xam Siin nga dëkk, dëkkal fu la neex, munoo jàpp Sëñ Tuubaa ci njabar. Baye Ñas mii, man gëwuma ne nit mën na koo njabar ba jàpp ko ak foo mën a dëkk. Waaye nag li ko may Baye Ñas, may ko Sëñ Tuubaa, ndax war na ko mën a xañ yonent bi? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a foor de, moo gën a foor. Loolu bu fekkee mooy cadre xel. Bu dee cadre xam-xam nag, daa doy sëkk. Inna kafaynaakal mustahzi'in aaya la. Yàlla nee na ko maa lay fegal ñi nga xam ne ñooy way yéjji ñi nga xam ne dañ laa bañ ba di la reetaan, nga xam ne sa defet képp luñ bëgg, maa lay fegal ñoo ñee. Labid ibnul Asam la xadis ba tudd. Labid nga xam ne daf koo bañ, daf koo bañ ba ci xadis bi buñ ca sukkandikoo yi, maanaam mooy daa def ay effort ngir, dégg nga maam, njabar yonent bi alayhi salaam. Kon kooku noonu moom, bu ñuy lim ñi nga xam ne ñoo yéjji yonent bi, kenn moom lañ ciy jiital, kenn du ko ca bàyyi. Nan la Yàlla ma waxee ne ko xeetu Labid googu ak ñu mel ni ñoom, maa lay fegal ci ñooñu, musal ci ñooñu, ba pare Labid njabar ko mu def ay asaar ci moom? Kon aaya bi ban njariñ lay am? Aaya bi ban njariñ lay amati? Wala ndax dañuy bàyyi waxu Yàlla ji di jàpp xanaa di jàpp jeneen wax joo xam daa wuteeg waxu Yàlla? Nga indil ma fi ay xadis, nga indil ma fi ay charte. Ma ne la boo demee ci Alfiyatu Suyuti, lam ci wax dafa leer. Bépp xadis boo xamante ni dafa am ak ràgg, dafa am ak ràgg-ràgg, bu boobaa dee su ko jël, dee su ko jël. Xadis bi dafa am ràgg, munta weesu ab xadis.
Serigne Saliou, mun naa fa dugal benn laaj, ah, nga àggali ngir Yàlla.
Mën nga faa dugal 60 laaj. Ma fii moom sama yaram dafa tàng. 60 laaj ma tontu ko dem sama yoon.
Voilà, léegi lan mooy illa ci xadis bi? Illa yi ngay wax, lan mooy illa ci xadis bi?
Illa bi ci xadis bi mooy dafa wuteeg alxuraan, loolu mooy ràgg gi képp. Loolu daa doy sëkk illa.
D'accord, continue.
Daa wuteeg waxu Yàlla borom taw, daa doy sëkk illa.
Bu na ko kepp, ne ko benn la ci rek, sëñ Salih, ne ko benn.
Waaw, boobu rek daa doy sëkk. Waaw, boobu rek daa doy seexu naa, boobu képp daa doy sëkk. Wute gi mu wuteeg waxu Yàlla ji daa doy sëkk. Mu des yeneen ak yeneen ak yonent saa salaam mi nga xam te nag fa ko Yàlla làq rek moom moo ko xam. Sëñ bi ñu bëgg a jël benn yéefar boo xam ne tekkiwu dara, joo xam ne naan daa jël ab peñe woo yaay def ko ci xaw ma biiru, xaw ma biiru ba, xaw ma nu mu tuddati, xaw ma ci teenu fan la ko dugal. Defe naa boo demee ci Buxaari indi ko fu mooy xaw ma biiru Zarwaan, xaw ma biiru Zarwaan su ma jumut, biiru Zarwaan, waa biiru Zarwaan la ko tuddee. Fa la ko dugal, dégg nga maam, mu def ay asaar ci moom ba yonent bi dem ba day jàpp ne def na dara, fekk ne defu ko. Loolu ay caaxaan la. Di xadis boobu. Waaw.
Falaxee naa si fan la wàcce sax? Mouhamed Ba, falaxee naa si fan la wàcce? Falaxee naa si fan la wàcce? Màkka la wala Madina la?
Ah, falaxeeg naa si fu ñu war a wàcce? Est-ce que wàcce wuñu Màkka? Wax dëgg jàpp ma ko, xanaa ma xoolal la ko rek.
Màkka la wàcce.
Falaxeeg naa si Màkka lañu war a
Téere bi ma jàng Màkka la ko def, téere bi ma jàngee dem.
Waaw, Màkka la wàcce. Te yéen di nga wax ne njabar gi Madina la. Falaxee naas mën naa wàcce Màkka, ñu jëbar ko Madina. Léegi Yàlla wàcce, xanaa falaxee naas da wàcc ñaari yoon. Kon te yéen da ngeen wax ne sababu nuzul falaxee naas mooy dafa wàcc pour dindi njibar gi, te njibar gi Madina la amee, te falaxee naas Màkka la wàcce. Li ci leen loolu ba pare.
Te même boo demee ci Buxaari, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam laa wax de, dañ koo laaj ci xadis boo xam ne imam Buxaari tamit indi na ko, nu mu ko waxee sax. Xaaral ma indi xadis bi, incha Allah mu gën a mu gën a.
Njibar gi Madina la amee. Falaxeeg naas ñeen bu sababu nuzul ba da liggéey.
Xaaral mu pare nag, xaaral mu pare, yow it nga ñëw commenté. Xaaral mu pare nga ñëw commenté. Fukki nit mënuñu wax.
Cheikh Baye.
Kon ne Serigne
Jox leen Cheikh Baye. Non, kenn indi day indi xadis, day indi xadis la wax.
Non, Cheikh Baye waxut, Cheikh Baye waxut.
Waaw, nañ Nañ def kenn par kenn.
Cheikh Baye nuyoo na ko.
Cheikh Baye nga xamante ni man la faral nga waxut Cheikh Baye.
Waa léegi waa léegi.
Mohamed Ba, dama am Laaj ci yow Mohamed Ba.
Waa, xaaral kii pare, xaaral kii pare, après nga ñëw. Cheikhouna, xaaral Serigne Saliou daanu ngir Yàlla. Ñu def kenn kenn
Non, dama am ab laaj pour yow balaa Serigne Saliou ñëw.
Laaj boo sa temps bu ñëwee nga laajaale ko, dinaa ko noté incha Allah. Seydi Sëñ Saliou, bismillah.
Sëñ Saliou, da ngay jukki hadiis bi, ah. Comme ni ko sëñ
Xadis day jëli.
Xadis bi lay indi, xaaral rek. Xëy la lii xul fa xultu. Xadis boobu noonu maa ngi ko dégg woon ca imam Moustapha Gueye, jàpp ko dem recherche ko, gis ko fa. Dégg ko neex lii nii, imam Moustapha Gueye moo ma ci yee, man maam mbir mi moo ma ci yee.
Eh, falaxee Njabar ngeen di Madina la amee, te yéen di ngeen yow te dañ koo njabaroon.
maa bokkoon ci ñi gën.
Ah, Yàlla wàcce ñaari saar yi pour dindi njabar gi, te ñaari saar yi.
Yow, ku la wax ne njabar gi Madina la amee? Ku la
Madina la amee kay.
Demal gëstu.
Loolu waaw, gëstu ko, boo ko gëstoo di nga ko xam de.
Njibar gi kay Madina la. Yonent bi kay kenn jibaroo ko Màkka. Yéen da ngeen dul xalaat rek.
Voilà, xoola xadis bi mi ngi nii, xoola mooy xadis 4692 ci Saxiixul Buxaari. Xoola xadis bi Mouhamed mi ngi nii moom, même boo demee ci Saxiixul Buxaari mooy xadis 4692, mu ne xaddasana Qutaybatu bnu Saïd xaddasana Sufyaan an Aasim wa Abdata an Zirr ibni Xubays qaala sa'altu Ubay Ibnu Kaab an il muawwazatayni. Gis nga mu ne fa qaala sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam kii nga xam ne moo di Xubays dafa laaj ki nga xam ne moo di Ubay Ibnu Kaab, laaj ko ci muawwazatayni, mooy falaxe ak naasi. Daf koo laaj ci mbirum falaxe ak naasi. Bi mu ko laajee Ubay Ibnu Kaab, Ubay daan ne ko noonu laa ko laajee yonent bi. Moo tax mu ne ko fa qaala sa'altu rasulallah, mu ne ko laaj naa yonent bi alayhi salaam ci muawwazatayni, waaye lam ma ca tontu mooy qiila lii fa qultu, dañ na ma waxal rek ma wax. Kon nag ñun fa nahnu naqulu kama qaala rasul sallam, kon ñu ne dañuy wax comme na ko yonent bi daan waxee rek, dañ na ma waxal ma wax. Ah, fii de xadis bi gisuñu fi ay Labid ibnul Asam, gisuñu fi ay teen, gisuñu fi ay karo, gisuñu fi liggéey. Yàlla dana ko xol, dana ko waxal ma wax, mooy qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas. Kon dañ na ko waxal mu daal di wax. Loolu mooy qiila lii fa qultu, dañ na ma waxal rek ma wax, qiila lii fa qultu. Kon lii xadis la boo xam ne mooy xadis 4692. Même xadis bi tamit ci imam Moustapha Gueye laa ko dégloo, moom moo tax ma jàpp ko. Maam masala mi, sëñ bi masala mi sax maam dama daa aajowut sax xam-xam. Masala mi xel la rek, xel mu sell képp la ak tawféex. Léegi dañ bàyyi fële xam-xam, lii xel mu sell la ak tawféex képp.
Te Serigne Saliou, yow naa si amul jël ma tur, fekkee da ngay yéeg toog débat, da ngay yéeg débat, doo yéeg toog ji wàcc. Serigne Saliou, ah suñu yaay ay sama nettali xadis bi, n'est-ce pas?
Waaw, moo ko nettali, waaw.
Ah, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam jëlee ko Madina.
Ah, man kay man xaw ma fu ko yónent bi jëlee de. En tout cas daal xadis boobu wérut man.
Léegi
Yow li ngay jàpp ma, yow Mouhamed, yow li ngay jàpp comme ay problème, jàpp ni yor nga lu rëy rëy rëy.
Waaw, léegi xaaral.
Defal ndànk kii daal. Maanaam Aïcha fan la ko jëlee? Même bu fekkoon àllaaxira la ko jëlee. Même bu fekkoon àllaaxira la ko jëlee. Defal, waaw, xaaral, defal ndànk. Waaw, xaaral rek ma wax la. Yow yaa ngi dagg sànq ba léegi. Non, waxuma doo wax, dama ne nga bàyyi Serigne, non, waxuma doo wax de, dama ne bu Serigne Saliou pare, bu la neexee nga jël une heure temps expliqué, nga may ko mu daaneel. Loolu laa la wax. Munoo ne sax instant nga dagg ko, may ko mu daaneel. Ah, waaw, léegi jëlal nga wax li nga, voilà, léegi jëlal nga wax.
Man Mouhamed wax naa ba pare de. Mouhamed ba loo bëgg ma xaar ko, wax naa ba pare de.
Mohamed, léegi ñëwal, léegi ñëwal Mohamed, ñëwal.
Yaag naa si yéen a gëm ne xadis, yaag naa si yéen a gëm ne xadis bi wér na.
Mohamed, ñëwal léegi, ñëwal.
Te xadis bi
Léegi am naa.
Xadis bi.
Mohamed, sama laaj.
Brother, xadis bi benn yéen li ngeen jàngal mooy Falax ak Naas Màkka la wàcce, njibar gi Madina la amee. Te yéen da ngeen wax ne sababu nuzul Falax ak Naas mooy doy liggéeyeen sallallahu alayhi wasallam ba xamatul dara, Yàlla wàcce Falax ak Naas, aaya bu mu jàng benn fas-fas deñ, muy fukki fas-fas yi ñu ko façon ak benn bi fukki aaya ak benn boo leen boole bi mu dañee si la jabar gi deñ. Loolu ngeen jàngal yéen. Te jabar gi mu ngi amee Madina te aaya Màkka la wàcce, wala dañ ko jabar Màkka, jabar ko Madina, loolu mënul nekk. Wala ngeen daaj seen sababu nuzul bi. Ñaare bi aaya bi nga xam moo ko nettal, jëf ji fekkewu ko. Su fekkee Falax ak Naas Màkka la wàcce doon ko fa dindi, kon xanaa kon Màkka lañ ko jabar. Te yéen li ngeen jàng ni jabar gi Màkka la amee, te Aysa yaakaar naa Madina lañ ko denc, dencewuñ ko Màkka. Aysa na la ko fekk ba nettali mbir mi ak kan moo ko nettali? Wala yenn sala da ne aaya daf na yonent moo ko wax. Li ngeen war a lijjanti fii mooy seen problème, mooy sababu nuzul. Yéen daaj sababu nuzul bi, jëf ji kon ñaar yëpp day amee Madina. Falax ak Naas day wàcce Madina, jabar gi amee Madina, foofu ma amul problème. Mais su fekkee Falax ak Naas Màkka la wàcce, kon jabar gi Màkka la. Te yéen ngeen jàng mooy jabar gi Madina la amee. Lu ngeen ko lijjanti lool? Wala ñeen jabar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Màkka dañ ko jibare Madina, Yàlla wàcce Falax ak Naas Màkka, wàcce waat ko Madina, mi digg ni fas fas kon da Yàlla to xaaral la yàgg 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 seen xadis bii mu.
Mohamed, loolu du problème.
Ñaareel bi.
Mohamed.
Ñaareel bi, beneen problème bi dafa bokkul ci sarti nuboo mi nekk ab dof. Ab yonent du dof, du dof. Bokkul ci sarti nuboo Yàlla yónni ab dof, ndax Yàlla ni borom xel lay waxal, te Yàlla si wax ak borom xel yi, kii ñëw war a wax ak ñi am xel day am xel, koo mul xel na lay wax ak ñi am xel. Ab dof Yàlla da ko tegul jaamu Yàlla, ab dof jaamu Yàlla da ko wàcc. Te yéen bu gën a yenn sallallahu dañ koo jéem ba xamul lu muy def, tàggali ko xel mi mooy dof na.
Mohamed.
Waaw.
Est-ce que doo may ñiy wax ne hadis bi wér na ñu wax, ñu déglu leen, après ngir Yàlla ñu doog a kii?
D'accord, Mouhamed ba ñëwal naa si ne ñu jël ko tuuti kan xaab wàcc jox ko sa place. Mouhamed.
Non, mun ngeen ñëw, Cheikh Baye, mun ngeen ñëw, lépp luñ ci war a mën a tontu dina ñu boole ko yëpp tontu ko, def ko benn ci incha Allah. Nga xam ne dagg daggee Cheikhouna.
Comme Non.
Cheikhouna, ñëwal ci sa laaj bi.
Oustaz Mohamed, comme déglu nga côté bële ba pare.
Ba leen ma tuuti.
Cheikhouna, ñëwal ci laaj bi.
Oustaz Mohamed, comme déglu nga côté bale ba pare, ñëw leen yéen après ñu kii moo gën.
Waaw, non, dama bëgg a Nasir, xaaral tuuti, dama bëgg a Cheikhouna tontu. Su ko defee ñun nga xam ne comme sànq ba léegi ñoom ñu ngi wax nañ lu bëri, ñun tamit dañu soxla naa wax lu bëri. Léegi dama bëgg buñ commencé nga xam ne ñu duñu perte suñu fil, kenn duñu dagg.
Mais vous avez le temps, Oustaz, vous avez le temps, personne ne va vous couper. Allez-y.
Seydi, ngir Yàlla bàyyi rek Cheikhouna, dama ko noonu mu bàyyi ba Serigne Saliou pare. Mun nga kiiwal sa laaj bi, ñu boolewaal ko yëpp benn yoon, incha Allah.
Position rek laa ci bëggoon a xam, mais gis naa ne man ak yow, gis naa ne yaa waaw, sa position rek laa ci bëggoon a xam. Xëy na man leerluwaat ko rek, ndax da nga gëm ne yonent bi, laajuma la xadis bi, ndax da nga bi ci njëkk mooy de départ, ndax da nga gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko wax war waaw wala déet?
Waaw, gëm naa ko.
Après mën ngaa départ loolu. Waaw, gëm nga ko, gëm nga ne yonent bi njabar jàpp na ko.
Waaw.
Kon neel après li ci des ñu man ko àggale. Kon mën nga ko.
Voilà, léegi man maa ngi tontu gum ci li ma jot a dégg nii. Li ma jot a dégg nii mooy argument yi tax xadis bi wérul, yellul seytaane am yoon ci kaw jaam yu baax yi, muy benn argument. Ñaareelu argument bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Medinatul Munawwara la jëlee Sayyidatuna Aïcha. Ñetteelu argument mooy loolu bu amee dafay jam nubuwa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñeenteelu argument mooy sababu nuzulu aay bi fan la, Makka la wala Medina. Léegi dañuy ñëw ci laaj bu njëkk bi di wax ne ndax seytaane dafay am yoon ci kaw jaam muy baax yi. Aaya boobu moo tax xadis bi mënul wér. Suñu delloo ci alquranul karim, Yàlla dafa ne seytaane dafa jax-jaxal aadama ak Awa ci benn aaya. Ci beneen aaya bi Yàlla wax ne seytaane dafa jax-jaxal aadama. Kon bu fekkee képp ku seytaane jax-jaxal wala seytaane am ci yow jeexital égal mooy doo nit ku baax, loolu kon nañu boole aadama ci nit ñu bon ñi, wal iyaazu billah, te yaakaaruma kenn dina ko wax. Yàlla moo saxal seytaane jax-jaxal na aadama. Ñaareel bi, yonent Yàlla Muusa alayhi salaam faat na bakkan. Bi mu paree lan la wax? Lii ci jëfi seytaane la bokk. Lii nii yaani jëf ji ma jëf, seytaane moo ma puus ba ma def ko. Yonent Yàlla Muusa moo ko wax. Bu fekkee ni itam ne seytaane bu amee doole ci benn jaam bu baax rek, kooku dafay jam kooku baaxam wala kii. Yonent Yàlla Musaa dafa ne lii ci jëfi seytaane la bokk. Yonent Yàlla Musaa moo ko wax. Kon am nañu ñaari yonentu yoo xam ne seytaane jax-jaxal na leen. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni maanaam ñaari yonentu gum ak yaa Xawaa, ñetti ñi ñëpp la shakka ni ay nit ñu baax lañu. Voilà, wallaahu yaasmuka mina naas, dinaa ci ñëw. Ñetti ñi ñëpp amuñu sikki sàkk ci nit ñu baax lañu, dañoo gëm ne ay nit ñu baax lañu. Léegi bu fekkee bu ngeen buggee wax tabax, bu fekkee lii am na rek, seytaane moo am jeexital ci yonent bi, te loolu mustaxilun. Nit ku baax, Yàlla moo ne nit ku baax dina leen aat seytaane. Yonent Yàlla Musaa jox naa leen benn bi mu jëfee jëf ji ba pare dafa ne haza min amali seytaan, lii ci jëf seytaane la bokk, moom moo ko saxal, alquran wax ko. Ndax yonent Yàlla Musaa dañ ciy déggee nit ku bon la? Déedéet. Yonent Yàlla Aadama, Yàlla moo saxal ci aaya ne bii yoon Aadama ak Awa yépp la jax-jaxal, bële mu ne Aadama kese la jax-jaxal. Ñetti nit ñu baax ñu ngi nii. Yonent Yàlla Muhammad ne yaa ni bokk na ci manaaqibu Omar, Seydina Omar radiyallahu taala, yoon bu mu jaar seytaan du fa jaar, te loolu noonu yonent bi amu ko sallallahu alayhi wa sallam. Léegi mooy li ñuy wax ni buñ ko waxoon ci Baay Ñas ñu dàq ko, buñ ko waxoon ci Serigne Touba ñu dàq ko, buñ ko waxoon ci diw ñu dàq ko. Bëri na fi ñuy nettali ci yonent bi, kuñ ko fi waxoon sa yaay wala sa papa wala sa sëriñ nga weddi ko, kuñ ko fi waxoon nga weddi ko. Alquranul karim laa lay wax nag, képp ku ñu newoon fi Yàlla nee na sa baay ragalal Yàlla, ñun ñëpp kenn du ko fi de. Képp ku ñu fi newoon sa sëriñ nee na ragalal Yàlla, kenn du ko jàng ci pénc mi. Te Yàlla nee na yonent bi ragalal Yàlla, ta'wil bu rafet rek lañ ciy joxe, ndax ñemewuñ weddi aaya bi. Am na yu bëree bëri yonent Yàlla Muhammad waxtaan nag ay soxnaam, soxna yooyu Yàlla ne ñooy seen wayjur, ñu yonent bi nettali leen, ñu dem nettali secret yu yonent, Yàlla menacé leen. Képp kuñ fi newoon Yàlla menacé na sa wayjur wala sa wayjur bu góor wala bu jigéen, wala Yàlla menacé na sa sëriñ ne dina tas sa sëy sëriñ, dangay doo ko nangu. Képp kuñ ko faxoon doo ko nangu, te Yàlla tabaraka wa taala wax na ko ci alquranul karim te kenn mënu ci dara.
Kon loolu maa ngi koy indi ci ñiy daliloo képp ku ñu ne woon njabar nañ sa sëriñ nga mer. Bëri na ci alquran ak ci hadis, lii ci yonent Yàlla Muhammad wala yii ci Yàlla, yii ci yonent. Masalan yonent Yàlla Moussa bi ñuy nettali ak yonent Yàlla Haaruna biy tee si ki ñëw wala mu tee bopp ab yonentu tee ko di ko diri. Képp kuñ fi newoon diri nañu sa sëriñ wala sa wayjur, da ngay yëkkati àllaaxira ci kaw nit ñi ndax doo ko nangu. Te pourtant Yàlla mu ngi koy nettali ci ay yonentu. Kon loolu maa ngi koy tontu ñii di wax ni képp kuñ ko nettali sa sëriñ nga bañ, wala képp kuñ ko nettali sa kii. Bugguma nag ñëw ci suñu sëriñ si li ñuy wax. Sëriñ Saliou, personnellement yow da nga ne danga ko dégg ci Alaaji Moustapha Guèye. Man Mouhamed Ba personnellement dama toog mu toog ñu añ ba pare dina naan ataaya, ma laaj ko ay masala yu bari ci tafsir. Li ma ko njëkk a wax, papa, man dama seetlu sa tafsir léegoo léeg kat ngay sukkandiku yow. Mu limal ma ñi muy faral di sukkandiku ak léegoo léeg day xool.